Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, fañ ma yóbbante ay laaj. Mbokk yi, ndax kilifteef dafay bëgg a jeex wala kilifteef daa jeex? Mbokk yi, nan lañ mën a seetaanee dëkk bu sell bi nga xam ne borom ci xam-xam ak ci ndawam la liggéey liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom la liggéey lislaam? Xool leen li wër jumaa ji, booru kër Serigne Touba gi, da ngay dem da nga fay fekk ay tuut tànk ñu fay fanaan. Ana way jur yi? Ban responsabilité lañ am ci seeni doom? Mbokk yi, yow de da ngay fëgg sa dënn di lim jabar yi nga am. Waaw, say doom sa yoon da cee newul? Damay laaj rek mbokk yi, lu xew? Abandonné say doom ci mbedd mi, sa yoon newul ci seenum njàng, sa yoon newul ci li ñuy sol, sa yoon newul ci fi ñuy fréquenté. Damay laaj mbokk yi, ndax kilifteef dafay bëgg a jeex wala njaboot gi dañoo mujj wëlbatiku yilif ñu? Mbokk yi, lu xew? Lu tax ñu seetaan xale yi ñuy fanaan ci booru jumaa ji? Lu tax ñu seetaan xale yi ñuy fanaan ci garage bu njëkk bi, ci mbaar yu yeggul yi? Damay laaj rek mbokk yi, lu xew? Waaw, xanaa waxuñu woon ne xale yii di dawal saret bëggatuñ leen gis ci dëkk bi? Moo ne tey la waalo gën a ay de mbokk yi. Waaw, lu kàddu di jëriñ? Lu tax ñu bàyyi ay tuut tànk yoo xam ne ca daara ja lañ waroon a nekk wala ca école ba, ñu yore ay sareet ci digg mbeddi Tuuba yi di ko dawal? Koo ci waxal bu la tontoo loxo dem gémmiñ. Mbokk yi, lu xew? Damay laaj rek mbokk yi. Moo ne am na arrêté boo xam ne nee nañ 2016 la jógee ci gouvernement bi wàcc fii mbokk yi, mu ngi ci commune yi. Lu tax jëfewuñ ko? Nee nañ ko amul 18 at amoo sañ-sañu dawal saret. Xale yii ñuy gis amuñu 10 at. Lu tax ñu bàyyi leen ñuy dawal saret? Fu leen neex def fa garage, bu ngoon jotee ñu ne dañuy maye di rawante ci digg dëkk bi te kenn du wax. Mbokk yi, ndax kilifteef dafa jeex wala njaboot gi danoo mujj wëlbatiku yilif ñu? Damay laaj rek mbokk yi. Waaw, bii yitte lañ jox gone ci dëkk bii. Waaw, barab yi nga xam ne dañ fay jaayee lekk gu gaaw gi nag te dara baaxu ci, muy fast food, te kenn du wax. Ñi koy jaay di mbubboo Sëriñ Tuuba te ay koppare leen gën a ñor, muy barab yoo xam ne barabu dajakaay la, ay góor ak jigéen di fa daje di sol lu leen neex te kenn du wax. Lu xew mbokk yi? Ndax kilifteef dafa jeex wala njaboot gi danoo mujj wëlbatiku yilif ñu? Waaw, kilifa yi ñu dénk dëkk bi du ñuy faral di def di doxantu ca barab yooyu, xool na fa ndaw ñay demee, nañuy soloo. Lu xew? Ndax kilifteef dafay bëgg a jeex? Waaw, sa doom ji nga jël mu war a jàngi daara nga xañ ko ko, mu war a jàngi école nga xañ ko ko, di ko wërloo muy fori feeraay, mu jaral ko muy dugg ci biir kër yi di fa jël lu moomul. Waaw, lu tax nga bëgg a jël sa doom yi def leen ay jumtukaay te sa warteef mooy yar leen, jàngal leen, ndax dañ la koo dénk ngir loolu? Lu xew mbokk yi? Yow daal mën nga fëgg sa dënn bii di werante maa la ëpp jabar, maa la gën a doon góor. Waaw, doon góor xanaa toppatoo sa njaboot da cee bokkul? Sa yoon newul ci seenum njàng, sa yoon newul ci li ñuy sol, sa yoon newul ci ki ñuy fréquenté, sa yoon newul ci fi ñuy fanaan, sa yoon newul ci ban heure la ñuy tëdd ak fu ñuy nekk. Ngay fëgg sa dënn di xëccoo maa la ëppi jabar. Yow dañ laa yor wala dangaa yore say doom sax yilifoo leen, yow koo yilif? Lu xew? Lu tax arrêté bii nga xam ne depuis 2016 la ñu ne xale bu amul 18 at doo dawal sareet, ay xale yu amul 10 at yor sareet mu ne fang, kenn waxul dara? Lu xew? Ana way jur yi? Lan mooy seen responsabilité? Takk soxna, dajale leen ci kër gi, ami doom, sa yoon newul ci ñoom ba ëllëg ba xam ndax loolu ngay bàkkoo, maa la ëppi jabar, maa la ëppi doom. Ndax yar nga say doom? Ndax taxawu nga leen? Ndax jàngal nga leen? Sa warteef la de, boo ko xamee boo ko xamul, sa warteef la. Ñi nga xam ne dañ leen a dénk ñu am sañ-sañu doxal yoon ci dëkk bii, nañ jóg taxaw temm ci génn arrêté bii nga xam ne 2016 la woon, ñuy tere xale mu dawal sareet ci digg mbedd yi, rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba. Mbokk yi, lu xew? Ndax kilifteef dafay bëgg a jeex? Ku xam wax ma, waaye li wér te wóor mooy wax ma yan ndaw nga yor, ma wax la luy sa ëllëgu réew.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM. UCAB FM.